Jërëjëf Serigne Saliou. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, waa Sénégal, maa ngi leen di nuyu te di leen wax cant bu rëy bu ma am jëme ko ci Serigne Saliou. Waaye balaa booba dinaa yëkkati kàddu di nuyu tey siyaar Serigne Mountakha Bachir, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, di yëkkati nuyoo bu tedd di ko nuyu waa kër Serigne Saliou Mbacké gépp ci njiitul Serigne Cheikh. Maa ngi sant Serigne Mountakha ci jiital bi ma jiital ci kanamu njaboot. Loolu day wax dëgg Yàlla sant naa ko ci lool. Li ci tegee mooy maa ngi sant sama rak yii ma wër, kenn ku ci ne maa ngi yëkkati ak cant bu wér jëme ko ci yow, di ko sant taalibe yi biir réew mi ak waa bitim réew, ndax boobaak léegi yàggul gudd, daanaka ci 2 weer ak genn wàll, 3 weer ci la ñu tàmbali jëm ci màggal. Waaye seen pëstéef, seen fonk sëriñ bi, seen bëgg sëriñ bi moo leen yóbbee ci ñu jëf-jëf ju toll nii, teg ko ci sama loxo man ak njaboot. Ñooñu nag maa ngi yëkkati kàddu yi sax mel na ni li ma leen bëgg a joyal lépp day mel ni sax awma kàddu gi. Waaw, wax ji dama ko man, waaye maa ngi leen di yëgal ni leen maa ngi leen di sant. Sant naa leen lool. Maa ngi sant it suñu mbokki bopp yi, suñu mbokki deret yi, fépp fu ab cantaakoon ne na nga yëg ni maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm. Dégg naa lool li fi xew tey nag, moom sëriñ bi la, sëñ Béthio ko liggéey, moo ko moom, du yëfi kenn. Nun dey ni ma ko faral di waxee rek, ay dongoom lañu, ay jumtukaayam lañu. Liggéeyam bi danoo bëgg rek mu dëgër, danoo bëgg mu sax faw. Ci lanu ne, nekkuñu ci leneen. Moom nag soppi na jataay, waaye mu ngi suñu biir. Noonee ko mi daal di waxee, mel na ni li fi xew tey wane na ni moom jógul ci suñu biir. Ñu ngi leen di sant, di sant journaliste yi nga xam ne presse bi en général, ñu ngi fi, ñëpp ñëw nañu.
ñëpp ñëw,
TFM, Sen TV, Touba TV, ñëpp rek, damay bañ a lim 2STV, les forces de sécurité, gendarmerie, police, sapeur pompier. Maa ngi sant ñëpp. Màggal gi ñëpp dugal nañ ci seen loxo. Maa ngi woo nag Sénégal gépp, bàyyiwuma kenn. Di leen ñaan ñu ñëw màggal si Jannatul Mahwa. Sëriñ bi dimbali nañu ba matale na jëf ji, lépp a ngi fi. Na ñëpp ñëw ñu màggal ko te sant Sëriñ Saliou. Yàlla na yërmande Sëriñ Béthio gën a sotti ci suñu kaw. Jaa ngeen jëf.